Téema désisté rekul man ndekete omo madaar yi ngeen fa gis. Doomu taal yi, carbonate yëpp maa ko doon def ci cinu jàmbur yi. Mais man dama demoon ba
Mais Adji Mass organisé wu lu ne nga doon def keroog.
Lu ne laa doon def, jël langus bi. Ñu bëri ndekete danoo ragal langus. Ma jàpp langus bi di ko xuuxalaate naan nii, jël sama gejj gi téye ko comme livre, nee naa damay bàkku naan nii. Mais gis nga bi ma caméra yi tegale yi ma def ak sama ndox ya ma fa tegle, ndox yi benn bi am na laax na tëri. Mais man moom.
Kon est-ce que juumuñu ci ndaare bi?
Man dama yaakaar kanja gi ma indi woon, dama tawoon togg supp kanja. Nit ñi fàtte nañ loolu. Kanja gi ba ma ko indee ba ñu won ma fi kanja gi nekkoon, ban ko ibbee, dañ ni ah, képp kuy laalo rek nag ma woo ci tam xarit gi ma may la laalo.
Ndax kanja gu bari.
Na kanja gi ma indi woon te ca bëjëg ba la dem. Moo tax bëjëg bi da doon jooy comme nit ko am na xar. Bëjëg bi di jooy rek, saa buñ ko fuuralee bëjëg bi jooy wàcc. Bëjëg bi nu du Fuur.
Kanja bi.
Mujj gi ma jaxase ko nettatu bi rek, def ci ay poobar. Ku yëy ni tàcc ci poobar bi rek, ci la ziri yi waxee ni kii vulgaire la, kii wayu la, assassin gi nii. Po bëjëg bu ñuy def ay poobar, poobar doom surtout. Ku yëy rek sa rangoñu xel li, ziri bu yëy rek rangoñam xel li, ñu xam ni man duma nit ku baax rek, ñu ni kii assassin la, il faut ñu sanctionné ko. Li ma def ci biir bee bëri.
Dafa bari ba pare. Adji Mass, gis naa ni buzz bi yow yaa ko jël, ndax Adji Mass sa tay baas jour sabar gi, ñi naan da ngay décoller, façon terme bu ne dégg nga ko ci sa tay baas.
Waaye yow man Kankuran damay ñëw rek, ñi ñëpp ni ma nit ñi dama abal ay jaase paaka, man comprendre ma. Mooy coupe ongle yooyu am jaas yi, paaka yi ci biir affaire yooyu. Ñu ni ma am Am man leen man saxaluma ay weloo leen bëgg.
Moom la tay baas doon duroon.
Ñu ne ma déedéet, dafa am ñoo fi dagg. Ñu daal di woowi di ambulance bi daal di ñëw. Ku ne ndeysaan ñu koy defal pansement. Nekkate man ku ma romb rek daggate naa la. Sama tay baas mel ni lu am ay fourchette. Sama tay baas ma romb kankurang yee kankurang waa Medina nag ba ne cinquième kun koy jox waa Medina jóg sapin sapin. Ma naan waaye yow ñii kan lañuy waxal kan? Nekkate man mii taxaw di xalaat ni keneen nañuy waxal, man nañuy waxal.
Ndekete yaay sapin bi.
Nekkate maay sapin bi. Waaye tay baas bi laaj waaye joma fu ma mujjee ak tay baas bi de.
Noo mujjee ak tay baas bi?
Tay baas bi dama koo dem yóbbu def porté ko plainte. Bi ma yóbboo tay baas bi porté ko plainte, ci saa si danoo téye tay baas bi garde à vue. Mi ngi nii ba léegi garde à vue.
Tay baas kon dem na.
Léegi dañuy xaar inshallah ci week-end bi ñu daal di defeere tay baas bi. Buñ ko defeeree ba yóbbu ko camp pénal, bu ñuy jugé tay baas bi, képp kuy site internet, inshallah damaa bëgg nga fekk ma ca procès ba. Ne tay baas bi li ma naqari ci àddina yëpp, tay baas bee ma ko teg. Sañse kat bu toll ni man, maestro ci sañse, la diva ci sañse, bisu programme bi ñu liggéey ma, te ñi ma liggéey du kenn nag.
Kan ak kan la?
Pendo ak Maam Ndiaye.
Pendo ak Maam Ndiaye.
Waaw, yeew ma rek ay 5 heures bi may waaj a yekk rek, damaa jékki-jékki rek salfaañoo ci baas bi. Maas lii lan la, lii lan la, lii lan? Ma mel ni sàmmi la su ñorul rek tëdd. Nekkate boobu fas tañ ma ba ma dëgër. Li ma dal dafa bëri.
Dafa metti.
Tey baas bi nag comme téye nañ ko garde à vue, tubaarikal, te weekend bi dinañ ko jàllale ca camp pénal. Léegi damaa bëgg tey baas bi, bés bu jugement bi jotee, kullu kuy site internet ñëw leen ñu xool ñaata na ni condamné tay baas Ndax tay baas bi c'est pas normal muy dox ci biir réew mi, ndax tay baas bi non seulement assassin la, mais tay baas bi malfaiteur la, reykatu nit la, taskatu yaakaar la, toroxatul, dafay toroxal doomu aadama ci programme.
Tay baas bi.
Te tay baas bi li ma naqar yëpp moo ma ko teg, ndax defet bi nit ñi danoo xool, ñëpp xam na ni Pendo magi démb yàlla, magu démb yaa bu Waali Ballago moom la ko wéyal. Mu am personnalité ci bis bi ni këcc, tubaarikàlla, kafur reetaanu. Waaye nag ba ma gisee suba ba ngoon ñuy teg na moon naa leen danoo gëj a gis lool rek. Pendo inde trois mu jaabate dama ko ñëw, ma ne kii am na confiance torop, ma xam ne dina ko jël.
Mais lim togg nag daa riche te.
Mais Mami Kobaraal moo laa bëgg a xam gina baleen bi daan woon Cambérène.
Cobra.
Cobra baleen bi la jël def ko ay ter trans, nee na moom la toggee. Maa xam ngeen loolu.
Mami Cobra.
Muy yéen foo leen ne gis nga jën yi mu jënd.
Ndugg bi.
Waaw, nekkate baleen bi nekkoon Cambérène, nit ñi naan service d'hygiène yóbbu na baleen bi. Ku ne naan ndekete Mami Cobra jël na baleen bi yóbbu ko Thiès defal ko piscine. Bu mu defalee baleen bi piscine, ñuy dégg ni day def concours togg rek, ma dem Mami Cobra def ko ay tëll tëll tëll, ñëw rek def ko ci cin li.
Ñu xool trajet ba mu jóge. Hôtel yi mu fay metti na. Indi na délégation. Fay na péage. Sonn na lool ci yoon bi. Te mi ngi jaabante ci chaque stade di dem ak a ñëw ni GP. Ñu ni yërmande, yërmande.
Mame Ndiaye Savon.
Ñu daal di ko koy wayal rek, defal nank étape par étape. Ñu daal di ko koy wayal rek, ñu daal di koy yërëm rek ak staffam ak ba ma gisee bàjjen.
Bàjjen.
Ci biir sabar gi laa ni ah, xaw ma lu muy jël de, mais ndam li ma mënta ñàkk day dem Thiès. Parce que waa Thiès danoo mën a sot. Man waa Thiès du ma xuloo teg ñoom. Waa Thiès dootuma bokk teg ñoom programme, dootuma bokk teg ñoom li nga xamante ni moom mooy concours. Ndax dañuy sot. Man waa Thiès bugguma seen jikko. Looloo tax Looloo tax mami ko bara jël deuxième.
Ay nitu kees lañ.
Troisième bi nag ndiku dugg na ci ba nu toggee ba pare, ñu daal ñuy teg foofu ci ene bi ci suuf. Ndiku jooy, xam nga milieu milieu, loolu moo tax, waaye man kenn gënuma ah.
Milieu.
Ndiku indi ci standing am ñaari nit. Xam naa ñu xool daal di ne àdduna amul solo, bu ko defal staff bu bees tax Bijou Ngoné day xeex. Ndeysaan, ñu daal di koy jox troisième, mais mbaxalu ndiku mi, mbaxal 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 fu mu mën a gañee, c'est bon lay laaj. Ni tàng sama xol bëri na. Mbaxal mi dara baaxu ci ndusi ba mu ndiku ba mu dugalee ndawal li ci biir kii bi rek, ci biir ci ni rek, ndawal li dafa fuur.
Ndawal li moo fuur.
Musuma gis lii. Ma ne kon ah, kii de def glaçon. Ay glace lay jaay xëy na. Ñu ni dee tawaay, ñu ni quatrième Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon indi na laalo. Ma ne ah, kon xam naa tam xarit gii ñëw la, moom lay préparé pour teg laalo ji pour cereem. Ma jékki-jékki gis levure, ma ne kon day beñe. Ma jékki-jékki gis suukar, ma ne ah ok, day yokk suukar ci beñe bi. Ma jékki-jékki gis meew, ma ne kon day lee.
Gloria.
Waaw, Mame Ndiaye neex. Mame Ndiaye jékki-jékki lëmba jël lépp dugal ko ci biir cin li. Waaye yow ñoom Mame Ndiaye àndaloon ñëpp di rëm tamitam ma asugay Mame Ndiaye yëpp nit ñi. Mais man mii cinquième, li ma daaneel nag laay ñëw, parce que nit ki il faut que nga franche.
Loola daaneel.
Man géej ga ma fa nekkoon di ko yëkkati mel ni livre. Ak ba ñuy joxe résultat yi, ñëpp xam ne maa jël pied. Ñu xool sama sañse rek. Sama sañse bi mel ni kenkaay yëri, compliqué trop. Ñenn ñi mu metti seen bopp. Ñenn ñi mu teg leen estomac. Ña seen tubaarikàlla ña amul woon fièvre, ñëpp am fièvre ci saa si. Li mu indi ci ay blessé ak li mu indi ci ay alibi moo bëri ci bis bi. Ñu jox ma cinquième bi. Ak tooñ yi ma doon def.
Tooñ yeeg Ak xarxa fuufa yi.
Standing bu nekk. Ak xarfa fuufa yi nekk te nax nañ sama xarfa fuufa yi ak a baax. Sëriñ original laa yor ci dëkk bi, xam nga lool. Je suis très mystique. Ma ñëw mujjee ko ci sama bopp, jël ndaaj.
Af daara bi nag moom.
Wuu, tombe des animaux. Man loolu mosuma ko gis. Paanu lay taay nga indi ko nii.
Paanu lay taay.
Waaw, attantee sépp ay yàpp, yow nee nga yow yaa ci nekk.
Tické Lawbe.
Moom hygiène rek, moom waxal na ko boppam loolu.
Hygiène, waaw.
Oh, képp kuy lawbe rek nee naa ko am nga defet ci bis boobu. Barke yonent bi. Te li ma ci gën a jaaxal mooy ñun ñi nga xamante ni ñooy ñetti ndaara yi. Boobu ba léegi noppi ñu ngi mel ne ñoo jël pied. Ñu ngi nekk ci dëkk bi mel ni sachet tuyau lu nañu wokk. Wàccu nit ñi benn yoon, sonal nit ñi huit. Ba pare ma jël ndaare muy ma jël avant ndaare moom muy.
Mu lay ree.
Ay waay, hôpital.
Mais trois premières ay diamant noir lañ de.
Soo dama maa waral lool nag. Yow mii sax bu la ko joxoon ci bis ba ñoom ngay faral.
Ah.
Moo tax gisoo ci saasi jox ma sama diw bi, moom la ni ma def diw yi yëpp laa këpp.
Ndax Ndax lan?
Jox ma sama diw yi. Jox ma sama diw yi.
Ndax lan moo ko tax nga këpp ko?
Diw yëpp laay këpp.
Lu tax nga këpp ko?
Il paraît réew mi ku fi nekkul teint noir, non non, bële la diw xeesal. Diw xeesal bi. Waaw, boobu këppal leen ma diw yi.
Ah.
Bàyyi naa xeesal, déedéet, parce que man xeesaloon naa fi ba xeesal bi.
Da ngay këpp diw bi.
Non non non, dama koy këpp. Tuural leen ma diw yi, déedéet.
Bul këpp, non non.
Tuural leen ma diw yi. Tuural leen ma Li ma naqari yëpp diw yee ma ko teg.
Wuy yaay, wuy, ma ngay këpp.
Tuural leen ma diw yi. Tuural leen ma diw yi. Li ma naqari yëpp diw yee ma ko teg. Téye leen ma, sànni leen butéel bi, génne leen.
Kon daal man gëm nga ni diamant noir yi ñooy capitaine yi.
Diamant noir yeeg man gisoo ma 40, man 42 laa doon sol pointure daal. En 2012. May dem di xeesal di xeesal bay sol 37. En 2023 xeesal bi fan la jëm ak man ci 1. Bu amee 1 nan lay joxee, man lay doxee. Xeesal bi jeexal na sama loxo yi. Jeexal na sama tànk yi. Jeexal na sama nopp yi. Xam nga. Xeesal li muy def baaxul. Xam naa soo maama gis ko gis ñu rek. Daal ni comme ñi dañuy xeesal ci dépigmentation de la peau et c'est pas bon. Mu daal leen di faral bàyyi ma. Moo tax nag ma bàyyi diw bi pour prochaine fois. Su ma ñëwee, incha Allah, ñu daal di faral bang.
Nga def sa diamant noir bu baax.
Ma def sama diamant noir bu baax, il est temps. Waaye nag ba tey nag bisu dafa def erreur. Na dafa waroon woo Mati Thiam Dogo. Woo Fatou Géwal, woo Kiné Lam.
Waaw.
Bu leen woowoon ñooñu. Bu Soda Mama defee ay choix am ci teint am. Ñooñu dañuy def seen choix ci suñu teint ñu.
Dëgg la.
Bu ko defee première ex aequo, Ak Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Deuxième bi mu nga xamante ne nii, Execo ak Adji Mass. Troisième bi Execo ak Tické.
Tické.
Bu ko defee.
Mais Tické ma ngi ca ndaare ba tey rek.
Bu ko Ba léegi. Musuma gis lii. Bu ko defee kenn du mer. Waaye ñu bàyyi rek Soda Mama rek. Soda Mama faral ñuul lii rek. Ñun xees ñi rek am gàcce rek. Waaye gis nga tuur naa lépp.
Tuur nga lépp, bàyyi nga xeesal.
3 mois incha Allah xeesal bi
Ii Adji Mass bàyyi na xeesal, jamaa noir yi amati nañ ndam.
Amati nañ ndam.
Waaw, amati nañ ndam, macha Allah. Adji Mass, duñu toog fii ba jóge fi te waxuñu sa diggante ki nga xamante ne mooy Soumboulou Bathily, Bathily sempre mi ngi ci nakar, yàlla na ko Yàlla fëggal boppam. Suñu yaay jooju, fi mu jugee, yàlla na ko gënal fi mu dem, di ko jaale, di jaale famille Bathily. Bathily ñi gis ni dem nga, kii di Mame Bassine grande sœur, gis nañ ni moom lu baax rek lay dox ci réew mi. Gis nañ ni ñëw na jësi la, ngeen ànd dem jaale ji sa mag, sa xarit Bathily sempre.
C'est très normal. Parce que nee naa ko sa noonu sax doo ko yéene tey. Rawatina koo xam te ne bu dee benn fan. Am ngeen ko defante ngeen ko lu baax. Te xam naa li ci ñàkk yaay, ndax man mi di wax ak yow dama koo ñàkk, moom sax tane na. Ndax nee naa ko dem naa ba mu gunge ko. Macha Allah, moom jëkkër fekkee doomam, macha Allah. Mais man sama yaay fekkewul dara. Ma xam ne âge bi ma ko ñàkkee ba fii may wax ak yow dama koy jooy. Ma xam ne lu metti tey dal na ko, xool ni yaayam ni mu meloon ci moom. Yow boo nekkee nit Soumboulou, boo ñëwee sax ca kaw la lay teg. Bëgg doom ba ay doomam, ba ay doomu jàmbur gënal ko ay doomam, wala ku bëgg doomam gënal ko doomam. Xam nga du ma def lu dul wax dëgg Yàlla. Bien vrai li fi xew bëri na, ay digg ak lépp am na fi, mooy loolu. Mais gis nañ fi sax ñu fi reyante, tëjante fi kaso, xëy tuddante doom. Mooy loolu, boo ko xoolee àdduna bu ni c'est impossible, tout est possible, lépp a mën a nekk. Mooy loolu. Ma daal di koy dem jaale ji, wàññiw ma dara. Waaw, ëlbatiku ñëwaat continuer sama activité.
Ndeysaan.
Mooy loolu, wàññiw ma dara.
Adji Mass, Borom xol bu rafet nga.
Loolu àdduna
Parce que gis nañ ni sa diggante Tické keroog da nga tur xewal, ñëpp seedeel ne Adji Mass xol bi moo rafet.
Waaw, xam nga lan moo tax? Parce que man maa nekkoon nit koo xamante ne man dama nekkoon avocat boo xamante ne nii kenn joxuma tëni avocat bi. Waaw, parce que dëgg Yàlla moo ko moom, man dama sincère. Parce que nekkoon naa koo xamante ne boo laaloon kook ngay tudd tubaarikàlla muy Soumboulou.
Ndeysaan.
Doo ko defati.
Ndeysaan.
Xam nga ku ko tudd rek ma téeñu ba sax mbaa ji génn, boo ko tuddoon midi, midi ma midi une heure ma génn. Tubaarikàlla wàcce la sa donkaasi. Ma xam ni tey kii nii ñu may taxaw di ma jubóole ak moom, man maa ko tooñoon.
Ndeysaan.
Ndax def ma waxuma, laaj nañ ko xamu ko rek ma ibbiku.
Ndeysaan.
Téeñu ba sax mbàjj écarté. Lu ne ma wax ko ca. Xamoo ko, waaye ñun xam nañ ko. Xam nga noonu lay demee sama nit. Mais dama changé stratégie daal.
Ndeysaan, da ngay dem au bout.
Changé naa ko daal quand même. Su may bëgg sama bopp laay bëgg fi mu ne. Su may défendre sama bopp laay défendre. Wax dëgg Yàlla. Mu ngi noonu. Ma xool ni loolu moo tax nag gor gu nekk gor nga. Te it tamit wax dëgg Yàlla du dara. Ndaxte defe naa ni xeesal sa nawle du la teree ñuul, ñuul sa nawle du la teree xees. Wax dëgg Yàlla. Mooy loolu, te suqu terewulaa yóbbu sa yoom. Maanaam olof moo koy wax, wax bu am sens la. Mooy loolu, def naa li ma war, terewul maa ngi samay activité, la vie continue, jeex na.
Ndeysaan, taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou bi.
Mooy loolu. Amul dara.